Ba gars yi Bougane sax ko yoole woon, mu mujj deltu ci ginnaaw ba Cheikh Omar Anne génn direct gaaw daan jaay, bàyyi nañ njaay mi. Rëbës da koo jaayoon, jaay Cap Manuel, maanaam Macky Sall moom suuf.
Mais ni ñu ko mën a jaayee, c'est ça la question.
Mais jaay.
Lu mel ni Cap Manuel.
Yow kay ku mën a fekk hôpital bu ñuy fajoo, nga dakkal paj ma, génne malade yi sànni, jaay ko, tasaare ko.
Doo fi bàyyi prison.
Kooku kay mënoo fee bàyyi prison nag.
Mais boo jaayee nga déclaré ñu ko.
Mais loolu mooy état démocratie, mooy transparence, mooy li Sonko di def. Bu dara duggee nga ne dugg na, bu dara génnee nga ne génn na, bu xibaar bi neexee nga wax ko askan wi, bu naqaree nga wax ko askan wi. Waaye état boo xam ne ci luubal lay dox kay, mooy bu rapport amee, sénégalais yi dañuy génne seen xaalis, ñu watee budget, ñu jox la ko yow, ne la budget bi 3 milliards la, ci njàng bi la jëm, nga jël 1 milliard def ci njàng mi, jël 2 milliards def sa poche. Xam nga leen dong lañ la mën a def. Mooy rapport épinglé la. Ñu yóbbu la ci yoon, nga jël rapport boobu daal di koy nëbb. Kooku dina jaay suuf di ko wax sénégalais?
Yaakaaruma ko.
Voilà, mais bu nguur gi daanu doon, dañuy xëy rek nag daal koy yëg. Bu ko defee mu neexal journaliste yëpp, ñu naan non, li mu def sax moo gën. Boo xoolee Rëbës fi mu nekkoon, xam nga maanaam fexe ba nax askan wi bañ dal rek. Noonu dong la nekk la fi nekkee wante bu ko defee Yirim ñoom cof dara, ma jàmbal cof dara, dégg nga ma, ñoom Badara Gajaga kenn ko ne mos dara. Bu ko defee sans seen oto yi ñi neexal seen i ñaareel, daal di tàmbali nag naan askan wi non, xam nga sax Rëbës moom dafa xatoon, maanaam kaso bi sax lii moo gën nii, maanaam ñee bu ko defee Sonko di wax, ñee di contre, ba coow li bari, askan wi affaire bi du leer ci seen bopp. Nii rek la Macky Sall doon yore réew mi. Léegi daanu gi nag moo ko bett.
Kon daal loolu mooy.
Daanu gi moo ko bett.
D'accord. Léegi Cheikh Bara, beneen bi mooy sànq Ousmane Sonko leeral na ko itam, mais teewul ba tey ñu ngi laajte. Man nag ku mel ni yow damay bëgg di ko laaj, donte ne ñenn ñi jàpp nañ ne amul solo, mais premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kon seen diggante dara mosu ci xajam?
Seen diggante dara mosu cee xajam. Ñi xamul Sonko rek ak Diomaye rek ñooy wax. Bu dee nag juboo nii di raayalante ginnaaw ak a wokkalante ginnaaw, Sonko ak Diomaye bu dee juboo nii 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 nekki xarit, maanaam di raayalante gannaaw, loolu musuñu ko def, même bi ñuy nekk ci opposition. Waaw oui, bu Diomaye bëggee wax dara da koy wax, bu Sonko bëggee wax dara da koy wax. Xëccoo dañ koy def parce que da ci dëgg la ñuy ànd.
Dañuy xëccoo.
Oui.
Mais du tee dañuy waxante.
Non, loolu moo mas a nekk seen diggante. Loolu waa Pastef yi xam sax xam nañ ko. Diomaye, Sonko day def dara, Diomaye bu ci d'accord day taxaw ne lii du fi amee, wala Diomaye def dara, Sonko ne ko du fi amee, wala El Malick taxaw ne lii du fi jàll. Loolu moo taxoon Pastef raw di raw ñëpp. Bu dee nag beneen parti bi ci des nag, Macky Sall nekkoon ci bopp bi, kenn du sax xët lu ko neex def. Fii nag discuter fi am. Sonko ak Diomaye ànd bu naturel la ñuy ànd. Mooy Sonko dafa yar Diomaye ci politique ba noppi dañoo bëggante. Sonko dafa bëgg Diomaye. Man Ousmane Sonko moo ma présenté Diomaye.
Ah bon?
Waaw.
Ousmane Sonko moo la
Moo ma ko présenté. Ba may doog a xam Sonko la ne ma, mu présenté ma Diomaye, ni ma kii nag moom mooy man, maay moom. Nii sax la ma ko waxee. Maa ngi moom benn lañ. Biñ dajee ci affaire Boubacar Camara bi rek, nee na ma: yow léegi yow Diomaye moom nga gën a nekk sa waay daal, yow daal léegi. Ah, ma ne ko: ah non, Diomaye dalaa gën a neex gis.
Daa nangu sa xarit.
Voilà, loolu mi ngi ma ciy tooñ quoi. Bu jënd dama ciy tooñ naan noo yow leer Diomaye moo gën a nekk sa waay. Diomaye ak Sonko, jàpp ma ne àdduna dara mën na leen a boole. Parce que seen ànd dafa sincère, dëggu, yéeneente. Diomaye bi muy bëgg Sonko nekk président de la République, amul lum desal, dafa dem ba mu jeex. Man taal naa sama oto 3 heures du matin wala 2 heures bokk, envers 2 heures, 3 heures, ànd ak sama soxna si soxla Diomaye, woo ko, woo ko, ma woo ko, mu ne ma maa ngi sees bii ci Mermoz laa gaare. Mu ñëw yéeg, nu ànd am lu ma doon doxal, lu ñu àndoon di ko dox ci dëkk bi, ñu dox ko ba noppi. Sees laa ko wàcce waat.
Siège bi.
Waaw, bi ma koy wàccee sees, 4 heures jot na. Waaw, xam nga koo xam ne ni yow 2 heures du matin ma nga la fekk ci liggéeyu Sonko, ma am tuuti soxla, nu ànd ko dox bañ dellusiwaatee 4 heures du matin nga duggaat ci sees bi, kooku ban waxtu nga desaloon? Kon bàyyi nga sa njaboot nekk ci liggéey. Biñ nekkee DCE gii pour defar mooy seen 2022 boobu noonu, man Diomaye, ah daanaka est-ce que am na ñaari fan yoo xam ne sanguwut, nelawut? Mooy jamono yi ñu defar liste bi, DCE la toog rek di saisir ay liste di defar. Mooy 2022 bi mu nekkee suñu mandataire. Kon Diomaye bi muy topp Sonko desalu dara, dégg nga, te dafa bëgg Sonko, te xam nga ne Sonko du cuune, ñi ko bëgg ni mu baree, Ñi muy àndal ni mu baree, ñi am xam-xam te maando te a topp ko ni mu baree, mu seppi Jomaay ne ko yaay sama candidat. Xam na ne Jomaay bu dara jeexut mooy am na fulla, am na fit, te séeréer pire la, du war. Voilà, léegi nag àndum nenga nengalanteeg a jayanteeg kenn ku ne di loolu, Sonko nekkul ci loolu quoi. Sonko bu bëggee wax dara dana ko wax, surtout que nag mu nekkub candidat bu am lu mu gis lu mu war a dénoncer ci politique, mu naan non bu ma ko waxee non. Sonko melul noonu quoi. Voilà, xam nga ne Cap Manuel ba mu fa nekkee, Macky Sall bi mu ñëwee ne ko nañ foomu élection yeeg nangam nangam la fa xew, su doon kanee na bu génnee day dëgg bal bi. Sonko lu mu def dina ko wax ay militant na mu demee, lu mu xalaat wax leen ko. Looloo tax seen diggante dëgër. Fii ne man bu ma meree woon Sonko, man ak li ma koy jege jege, wala Cheikh Thioro Mbacké, wala tey par exemple Birame Souleye, ku ci mere woon Sonko, maanaam amul loo mën a xamal Sonko, loo mën a xamal militant yi ci Sonko luñ xamutoon quoi. Sonko mi ñuy gis nii noonu la mel quoi. Li muy wax nii noonu la koy waxe, li muy def loolu lay def, amul lu muy wax ci kaw ak li muy wax ci suuf. Looloo tax mu leer quoi. Mais bari na nit koo xam ne tey ku la jege bu la bàyyee nga tiit, parce que na ngay dund ca biir ak la ngay dund ci biti bokkut. Wallaay Birame Souleye mënu laa wax lu bees ci Sonko. Waaw, xanaa ay anecdote yu mu dund ak moom, waaye lu mu xam ci lu Sonko yi dund te man xawma ko, wala ki ci télé bii xamu ko, amut. Sonko xam nañu doomam, xami jabaram, xam ndeyam, xam baayam, dégg nga, xam ko, xam nu muy xalaate, xam nu muy doxe, xam lim bëgg, xam lim bañ. Voilà, moo tax ku ànd ak moom ànd bi dina dëgër, parce que du la bett ci dara. Gis naa nag démb fii Pape Djibril naan waaw Jomaay PDF sax la tudd, PDF mooy Pape day fen. Loolu mooy abrégé sa turam moom, PDF mooy Pape day fen, parce que fenkat la kooku, du wax dëgg. Bu toogee Sénégal gépp naan leen Sonko Jomaay du woon candidat. Ah, ma ne waaw, acca ma koy déglu, mu ne day argumenté. Nee na lan moo tax ñu ne ko kan moo nekkoon candidat, mu ne Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy. Bismillah. Ñu ne léegi lan moo tax Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy, mu neen parce que lu tax ñu jox ab joxuñu Jomaay 14 députés yi, mais joxuñu Cheikh Tidiane Dièye 14 députés di. Pourtant Cheikh Tidiane Dièye kenn jox ko 14 députés. Jomaay dafa am maanaam candidat nu mu tuddati, parrainage su citoyen bi la jël. Cheikh Tidiane Dièye parrainage citoyen bi la jël.
Ba am yu manqué la woon sax, xëy na dem di ko xoolaat.
Waaw, léegi Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye du jàll nañ parrainage.
Waaw.
Jomaay jàll. Kon kay bu Jomaay nekkut candidat, léegi la moo tax mu bàyyi fa Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye moom dem jël Jomaay?
Te ñooñu sax après dañoo bàyyi seen candidature.
Déet, dama ne lan moo tax laa wax moom bi ñett ñàpp jàllee, nee na moom ñaar ñee ñooy candidat, ñaar ñee jàll nañ, mu dem jël ki dul candidat am teg ko ci seen kaw. Te moom dafa fàtte ne Sonko bi mu ñuy annoncé ne Jomaay mooy sama candidat, vidéo bu mu defoon ca Tabaski ga la. Sonko tam xarit lañ ko jàpp ba ca suba sa. Bañ tabaskee ba ami fan ci fani tabaski gi noonu, feetu tabaski gi, ci la def vidéo ne Diomaye Faye mooy sama candidat. Ne vidéo bii nag bu ñu koy teg man na maa fekk ca kaso ba, man naa am it ma bëgg a am parrainage ñu bañ nangam nangam. Mooy vidéo bu yéeme boobu ma defoon ne waaye Diomaye Faye mii bu wax ji baree du moom, waaye bu jëf ji baree moom la, te wóolu naa ko, te am na xam-xam, am na wax ci wax moom wax ju témoin def ko ci kaset. Moom daa fàtte loolu xanaa.
Xëy na.
Voilà, xam nga dafa am loo xam ne boo ko bët bu rusut day toj. Maanaam man mënumaa nangu gëm alxuraan bëgg a weddi yonant bi, wala mu weddi gëm yonant bi bëgg a weddi alxuraan. Yow Jomaay fii la nekkoon, xamoo ko, faale woo ko, mu dem ba Sonko jël tànneefam tegal la ko, ngay gërëm tànneef ji ba noppi naan ki ko tànn matut. Bu Jomaay baaxee rek Sonko yéeme. Jomaay bu baaxee rek Sonko dafa xotti baax, ndax moom mi mën a ànd ak Jomaay.
Ñu bëri ni ñuy waxee comme si Diomaye mooy parfait.
Non, dama ne bu Jomaay parfait, kon Sonko mi mën a jël ko parfait kooku def ko ab militant ànd ak moom 10 at te bàyyante wuñ.
Sonko Baaru kon moom il est plus que parfait.
Est-ce que plus que parfait? Sonko kay mënta am xam-xamu téye Jomaay 10 at ànd koog moom, jël Jomaay ba ko kenn wóoluwut mu wóolu ko, samp ko ba def ko ni mu ko def, nga gis na Jomaay daa parfait te gis na ki ko tànn parfait wut wala ki mu doon topp parfait wut. Loolu mënta ne. Baaxuk Cheikh Rafal, baaxuk Sëñ Tuubaa lay tegtale, baaxuk Aboubacar Sadiq, baaxuk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rek lay tegtale, kiraama yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, màggug yàlla gi rek lay tegtale. Waaye benn bu ci mën a dem yóbbu morom ji amut.
Waaw, nañ bàyyi yooyu.
Nañ bàyyi yooyu.
Bu Jomaay baaxee rek, Sonko xotti na baax.
Mais foofu li indi wax ji mooy bi violence yi amee, Sonko bi mu waxee ba pare ci lañ ne Sonko ak Diomaye xëy na daa am luy rattax seen lu ñagas seen diggante, mais ñu dem ba yëkkati naan état bi dafa faible. Cheikh Bara, état bi dafa faible am déet? Soo ma doon jox tontu ci laaj boobu, nu muy demee?
Non, état bu faible amul fi. Parce que démb rek Barthélémy Dias bi ñu ko nee doo dem Grand Yoff, gis nga ko dénoncé na. Xanaa kon état daa faible? Wala da ngaa gëm ne Barth candidat la waaye Sonko du candidat? Pourtant ñaari candidat lañ yoo xam ne seen 3 minutes yi ñu leen di tegal ci RTS ñi wuñ cee yokk benn virgule. Mbooleem li fii ne bët bi état di xool Sonko moom lay xool Barth. Barth a ngi dénoncé, keneen a ngi dénoncé, keneen a ngi dénoncé. Sonko dafa gis lu ko neexul mu dénoncé ko kese, jeex na. Rek amul état bu faible ak yooyu.
Kon fii dara faible.
Oui, démocratie bu dëgër la mooy Jean Baptiste Tine xàmmeewul